UCAB FM, la radio au service des populations.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Ñaari waxtu ci bëccëg fegg na fanweeri minute ca Touba Madiana jàpp Sambu Xatul Mubarak. Xibaaru dégg bëccëg yi. Bopp xibaar yi ci gën a fees ñu fas leen ko faram fàcceel bokk na ci Bamba Day, muy bis bi ñee jagleel Serigne Touba Cheikhul Khadim ca États-Unis. Suba nag lañ ko fas yéene màggal, waaye jamono ji lee commencé nañ li leen di yëngu-yëngu yi. Incha allahu rabbi dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Dinañ wax itam lu jëm ci wàllu politique. Ay fan rek des ngir ñu amal li la di campagne li la di législative yi. Lu nu wel waral ñi la di candidat yi di ñi ñëw file ci dëkk bu sell bi de Touba, waaye rawatina diggante Touba ak Mbacké ngir amal seen yëngu-yëngu. Bokk na ci ñoom ki la di Bougane Gueye Dany, Modou Diagne Fada ak ki la di Abdourahmane Diouf. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, lii lañ fi fas yéene faram-fàcce ci ay xibaar neskis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñëw teelu ci bande FM bi ci 103.5, waaye tamit ci internet bi boo leen defee www.sunfm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Ni ñu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñuy doore noonu ñu leen ko waxee, suba di bis bi ñu jagleel Serigne Touba Cheikhul Khadim ca bitim réew, rawatina ca États-Unis, ñu naan ko Bamba Day yi. Waaye jamono ji la nag door nañ yëngu-yëngu yi ak activités yi. Xam naa incha allahu rabbi élément boobu yi dinañ ci ñëwaat, incha allahu rabbi disponible gul. Niñ leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi la ñuy daal di ñëwaat ci lu jëm ci wàllu politique. Ay fan rek des ngir ñu amal li la di élection législative yi. Lu li mel nag waral ñi leen di candidat yi ak it ñi leen di jàppale di ñëw ci dëkk bu sell bi la Touba, waaye fi la ci Mbacké ngir amalub nemmeeku, waaye tamit ñaax askan wi. Bokk na ci ñooñi ki la di Bougane Gueye Dany mi jiite mouvement Gëm sa bopp. Moom nag du candidat, waaye day jàppale rek opposition bi. Lu ni mel waraloon mu ñëw fi la ci diggante Touba ak Mbacké di fa am ab caravane. Caravane boobee nag ba mu noppee amal na ab déclaration ca permanence wàllu ak Yewwi Askan Wi. Bougane Gueye Dany ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Waaye damay wax ne robinet bu xellee ndox lu ko war la def, parce que moi mon engagement est sans faille et engagement bi ma am pour le Sénégal am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Et je dis souvent, je suis un passionné du Sénégal, passionné de ce pays. Moo tax maa ngi lay dégg sax sëñ bi naa ci sa yaatu la ak sa yërmande rek moo tax ngay fàttali yu ñu ma def, waaye jàppal ne loolu ñu ma def wala loolu ñu foog ne def nañu ma ko, dañuy juum rek, parce que suma pas-pas romb na lool. Lii nga xam ne moom la ñu jub mu di élection député, ñoom ñu soppi ko def ko sélection ay député. Bu fekkoon ne man Bougane dong maa wuta falu, yaakaar naa ne coono gi ma ciy daj duma ko ci daj, parce que awma liste bu bokk, awma ñu bokk, waaye yéen ñi bokk doy ngeen, parce que Sénégal ngeen bokkal, Sénégal ngeen taxawal. Kon normal na man it ma jug bokk ci li nga xam ne mooy dugal suma loxo ci li war a defar Sénégal. Damay wax ne Sénégal ñun ñëpp dañ ci am part de responsabilité. C'est pourquoi bi nga xamee ne laaj nañu responsable yi nekk ci Gëm sa bopp, ne leen département bu ci nekk xool leen ak ña ngeen gën a méngool gis-gis, ña ngeen gën a méngool pas-pas, ngeen ànd ak ñoom. Biir na ma ne ñoom ñii su ma leen woon jaar leen fii wala ànd leen ak diw mii ñu def ko, waaye comme ñun dañu woote un mouvement boo xam ne démocratie moo ko lal, ma ne leen xool leen ki gën ci ñoom. Waaye comme ñoom it ñu ngi xool doxalin bi nga xam ne ci laa leen teg boobaak léegi, ñoom ñëpp, ñoom Cheikh Abdou, ñoom Khadim Cissé, ñoom ñëpp ñu àndandoo ne lii nga xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly def na ko doy nañu, kon moom la ñuy àndandool Fii ci département bu Mbacké. Ma ne nag loolu man am naa ci mbégte bi ci njëkk. Cheikh Abdou Bara Dolly maak moom dañoo bokk tempérament, maanaam bu desul lu dul défendre Sénégal, amuñu ci xàjj, amuñu ci seen, amuñu ci fu ñuy féete, rawatina nag li ñu bokk te mënuñu ko séddoo mu di Cheikhul Khadim. Li ci des di monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw, nga xam ne suñu famille benn la. Loolu daf ma gën a pousser ci taxawaay bii nga xam ne am naa ko ci département bu Mbacké. May profito di wax rek ne victoire opposition lu ma gëm la, mun naa nekk parce que moo tax may xeex, waaye victoire opposition rek doyut. Sénégalais yi dañu am yaakaar ci ñun, waaye nañu def fexe ba ngalla bu ñu fa yeggee, projet bi ñu am, yéene yi ñu am, comme ni nga ko waxee, doon luy doon ëllëg lu sénégalais yi di fàttaliku. Ñu xam ne ci 14e législature bi nga xam ne ñun ñi ñëpp dañoo àndoon di ko xeex, ñun ci 14e législature bi defal nañu lii askan bi, jéego yii la ñu def ci askan bi, parce que am nañu yéene, am nañu xalaat, am nañu pas-pas wi, te loolu nag Sénégal dong moom moo ko waral. Kon ma lay sant bu baax, monsieur l'honorable député. Ma lay wax ne suñu yéene ñun ñi toog ci taabal ji yëpp mooy au soir du 31 juillet, incha Allah, fii ci département bu Mbacké, intercoalition bii di Wallu ak Yewwi, ñu am fi ndam lu kenn du lam-laame. Mun naa nekk ndax nag waa Touba ak waa Mbacké, cër wi ñu am ci département bi, yaakaar naa ne fu ñu féete dana jafe lool keneen mun a jaar ci seen kaw. Kon doole ji nga xam ne opposition bi am na ko fii ci commune bu Mbacké ak ci commune bu Touba, danañu fexe ba doole jooju ñu transformer ko en une opportunité boo xam ne dina la permettre, honorable député, nga delluwaat Assemblée nationale, parce que nag sa jaar Assemblée nationale, sénégalais yi ñu ngi koy fàttali, bokk nga ci ñi nga xam ne marqué nañu 13e législature bi. Kon li am solo mooy ci ñun ñi nga xam ne dañu engagé wu pour le Sénégal, ñun ñi nga xam ne dañoo engagé wu pour suñuy njaboot ëllëg. Njaboot gi nag njaboot gépp la. Képp koo xam ne mën ngaa bokk ci luy defar Sénégal, xamal ne da nga am responsabilité, et responsabilité boobu tey jii dafa tegu yéen ñii ci seen ndodd, parce que Sénégal ñu ngi leen di bàyyi xel, Sénégal am nañu ci yéen yaakaar, Sénégal bëgg nañu 14e législature bi wuute lool ak 13e bu Mbaba Daara yi nga xam ne moom la ñu fi gis.
Bougane Gueye Dany di ki jiite mouvement bi di Gëm sa bopp, kàddu yooyu nag mu ko doon yëkkati ca permanence wu Yewwi ak Wallu ba mu demoon. Ña ko fa dalaloon nag bokk na ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di tête de liste coalition Wallu file ci biir Touba ak Mbacké. Moom nag rafetlu na lu ni mel, waaye tamit di xam ne jamono jiñ toll nag jóg jot na, ndax képp ku waxul rek ëllëg lu xew rek am nga ci ay responsabilité. Leneen lu mu xam ne rek mooy rafetlu na lool ànd gi Bougane Gueye Dany ànd ak ñoom di def ay caravane ak di leen jàppale ngir ëllëg ñu am ndam. Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Monsieur Bougane Gueye Dany, mouvement Gëm sa bopp, mu déplacé woon Dakar uniquement pour Touba tey ak Mbacké ngir ñëw soutenir liste bi nga xamante ni mooy liste Wallu pour département de Mbacké. Bi mu ñu ko waxee nag, dañu ko waxtaan ñi nekk ñëpp ci coalition bi ak candidat yi pour mobiliser wu ànd ak moom. Ñu rafetlu ko ci taxawaayam ak courage am, engagement am, détermination ak bëgg réewam, bam jaral ko lii mu ko jaral. Ku ne xam na ni li ma ko wax nekkul ci ay liste, waaye am na bis yoo xamante ni bu dee jotee képp ku deewul doo gor. Réew mi képp koo xam ne élection yi ñëw na wala ñu war a wax waxuloo, yow complice nga, yow ak Macky Sall yéen yow ab àtte. Loolu moo waral comme ni mu ko doon xeexee depuis ba mu créé mouvement Gëm sa bopp fi may wax ak yow, Di dem si askan wi, di wax ak askan wi, ñu di ko galgal. Heure bu dugalee pour bokk, ñu ne ko doo ko bokk. Heure bu amee dara ñoom am dem def transhumance ngir jaay seen ngor. Moom mu gëm boppam, ñu tëj ay kontam, bundu xataal ko, mu gëm boppam, gëm askan wi nga xamante ñoom ñooy joxe, gëm si Ahmadou Bamba Mbacké mi ab sëriñam. Moo tax monsieur Bougane, ci turu coalition yi, ci turu Abdou Mbacké Ndaw, sëñ Cheikh Thioro, soxna Assou Mbacké ak soxna Fane Mbodj, ñi nga xam ñoo ne si biir département bi ak mboolem suppléant ak nekk si liste nationale yëpp, ñu ngi lay remercier, di la gërëm bu baax a baax a baax, di la ñaan Yàlla si barke si Ahmadou Bamba, Yàlla dooleel la te fay la. Ndax lépp loo xamante ni nit def na ko ci département bi ngir mu may ñu may victoire le 31 bi ñi, duñu ko xeeb, parce que loolu dañuy xam ne askan wi ñor na la, Touba ñor na la. Ñun nag bi nga xamante ni ñi ngi wax ak askan ci pencum ndawu réew mi, ñu taxaw taxawaay boo xamante ni ñëpp umpale wuñ ko. Kenn ku nekk xam nga ni biñ ñu falee ñu dem Assemblée nationale ba fi may wax ak yow, lépp lu ñu war, lépp lu ñu man, muy suñ daraja, muy suñ alal, muy suñ doole, muy suñ xam-xam, delloo nañ ko waa Touba ñi nga xamante ñoo ñu yóbbuwoon Assemblée nationale pour teewal leen fa dignement. Parce que il faut que Touba am ay député muy département bi yoo xam dañuy wuyoo seen tur. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan, képp koo xamante ni yaa ngi xool, képp koo xam am nga ab jàngat, xam nga ni Touba mi ngi doog am ay député ci 2017 bii nii. Te kooku député boobu mi ngi tudd Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Loolu mooy li wér, ndax ñeneen ña fa nekkoon ñëpp di wax, tey jii ñu si bari ñu ngi si Macky Sall, di défendre Macky Sall. Ñooñu du ma tudd seen tur, te Abdoulaye Wade dana leen fay 7 millions par weer, jox leen 1000 litres essence, jox leen ñaari oto, ñu jaay seen gor, jaay seen deret, jëpp bëgg jébbal Touba Macky Sall. Te loolu askan duñ ko nangu. Loolu nag jar na bu leeralee dañ ko leeral, ndax li si kam rôle ba suñu dernier li nga xamante ne mooy meeting bi ñu def àjjuma, incha Allah dana leeral lépp loo xamante ne war nañ koo wax. Ndax ñun kenn duñu dem ñaan, ñun sëñ Bara mooy suñu baay. Ñu fekk jamono yàgg-yàgg buñ ko bëggee corrompre, maa ngi toog ak benn valise boo xam indi woon nañ ko ci jamono socialiste, mu refusé loolu, daal ni jàngal ñu, daal ni nit ku yiw ñii lay def, la mu gëm ak la mu bëgg, bis bu Yàlla sax na ci wane maanaam boppam, xam ne awaskan rek moo jar ànd. Ñu gëm loolu, mu jur ñu ban toll fi toll. Man Cheikh Abdou Bara Dolly du ma jaay sama ngor, du ma jaay sama deret, du ma jaay sama doole, du ma jaay sama baat, ndax askan Touba ñoom laa bëgg, ñoom laa gëm, ndax man taalibe Sëñ Touba la. Loolu nag.
Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di tête de liste coalition Wallu fi la ci biir département bu Mbacké. Keneen ku ne ca coalition ba nekkoon meeru Mbacké di Abdou Mbacké Ndaw, moom itam yëkkati na fa ay kàddu. Moom itam la mu xam ne rek mooy li mu seetlu rek mooy ki la di son excellence président de la république bi mu jëlee nguur geek léegi dafa wan ginnaaw Touba, ndax nee na la mu seetlu rek mooy projet yu baree bari bu ñëwee rek dañ koy teggale Touba di ko yóbbu ci yeneen réew, te file ci Touba lu ci baree bari rek dañ koy jariñoo file ci biir Sénégal. Serigne Abdou Mbacké Ndaw ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Cheikh Mouhamadou Lamine Bara am na projet ndox Lac de Guiers Touba muy 133 kilomètres, mu teg ko ci loxo, ñu def étude de faisabilité ba lépp sotti, mu ne ko teg ci suuf, financé 284 milliards pour Lac de Guiers, Kër Momar Sarr, Sébikotane, Mbour, Thiès, Dakar. Dafa mel ne bis bu demee ba njariñ génn pour Touba, Macky Sall woon ñu ginnaaw. Lan moo waral Macky Sall jubluwul Touba, te Touba di contribuer xaalisam ci koom-koomu réew mi, ñu jël xaalis boobu di ko financer d'autres projets? Loolu rek doy na ci lu ëpp 20 wala 30 projet yu ñu mel mi ngi ak ñun, te fas nañu yéene jàmmarloo ak moom ba jusqu'à la dernière énergie. Président Bougane, ñu ngi lay encourager di la féliciter, ndax modèle de réussite nga pour le Sénégal et pour l'Afrique. Yal na la Yàlla taxawu, jàppale la, te buy jàllee, mboolem ñi nga xamante ni ñoo bokk génération, bokk gëm-gëm, bokk gis-gis ci ni réew mi tëddee, war nañu dajale gën a mobiliser suñuy force pour faire face à Macky Sall pour 2024. Kon nag loolu élection yi, ndaw ñi na ngeen jóg dem vote yi, ndax seen intérêt moo ci nekk, ndax réew mi hypothéqué nañ ko, jël ci ay seeni bénéfice ak seen ay commission, bu ëllëgee ndaw ñi ñoo koy fay. Kon bor yi ñu leb yëpp ndaw ñee koy fay. Kon bu leen tuur lëndëm, xaalis bi ñu leen di jox xaalisu Sénégal la, bu leen ko joxe lekk leen ko, ndax seen alal la. Wante bu bis ba jotee muy 31 juillet, ngeen jóg massivement voter pour l'intérêt du Sénégal.
Serigne Abdou Mbacké Ndaw bokk ci coalition Yewwi ak Wallu, bokk ci ñu investir ci liste département bu Mbacké, moom itam day doon yëkkati ay kàddu. 2 waxtu ci bëccëg fegg na 40 minute ak 5. Yéen a ngi topp xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ba tey ci wàllu politique boobu la ñuy des, ndax waa LDR Yeesal démb ñu ngi woon ci Mbacké ànd ak seen njiit li di Modou Diagne Fada. Loolu yi nag waral kenn ci ñoom, muy ko jiite parti Yeesal bi fi la ci Mbacké di Moustapha Diop, yëkkati ay kàddu moom itam di xam ne li la ñu gis rek day wane ni ñi ngi liggéey, waaye di xam ne ndam li moom mi ngi xeeñ fi la ci biir département bu Mbacké. Moustapha Diop di ki jiite Yeesal ci Mbacké, ay kàddoom ñaandandoo teewlu.
Tey dañu woote woon ndaje mu mag mu ñu koy wax meeting ci Mbacké. Responsable coalition Benno Bokk Yaakaar yépp yi nekk dans le département de Mbacké ñëw fekk si ñu. Le responsable Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, le maire Galoba, des investis comme Rokhaya Diouf et tous les autres responsables de la coalition. Ñu convié woon leen ci suñu rencontre tey, ñun waa LDR Yeesal. Président Modou Diagne Fada jóge Darou Mousty ñëw jëmmal bis boobu, présider bis boobu nga xam te ne bii tey lépp daf firnde rek lay doon ci taxawaayam ci wetu président Macky Sall. Ndax bi élection yi jubsee, dafa woo mboolem responsable yi koy jàppale nekk ci comité directeur ci parti, woo leen ne leen kenn ku ne boo demee ci sa dëkk, instruction bi ma joxe, mot d'ordre bi ma joxe mooy nañu engagé wu aux côtés de la coalition Benno Bokk Yaakaar, nañu joxante loxo ak waa coalition bi yëpp, liggéey suñ ay nit ak fu ñu xam ñu dugg fa battre campagne ànd ak waa coalition bi pour assurer au président Macky Sall victoire, ndam loo xamante ni bii tey moom la ñëpp di xaar ci département de Mbacké, nga xam ne gëj na koo am, waaye bii yoon ndam li mi ngi xeeñ.
Kooku ngeen doon teewlu di Moustapha Diop mi jiite parti Yeesal fi la ci biir Mbacké, moo doon yëkkati ay kàddu. Keneen ku ñëwoon ca woote ba di Bassirou Gaye. Bassirou Gaye mooy ki jiite parti allié yi nekk file ci biir département bu Mbacké, di jàppal tànk président Macky Sall, waaye tamit di ki jiite LDS Yeesal ci Touba, moom itam di xam ne rafet nañ jot ci mbooloo mi ñu gis te jàpp nañu rek dinañ am ndam ca bu ñu àggee ci bisub 31 juillet. Bassirou Gaye ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Modou Diagne Fada, ku ko xam xam ne diggante Mbacké ak Touba doomi dëkk bi la, kon lii jomb ko. Tey ji jàppoon nañu ni lu mel ni dootul am ci Mbacké, gëj nañ ko gis, yàgg na. Mais nag ab liggéey moom bu yàggee rek njariñ feeñ. Njariñ loolu nga xam ne tey suñu sœur bii di soxna Maam Awa Dieng laal yoon yàgg na ko ci def, ànd ko ak jeunes yi. Tey bu ñu ñëwee dolli ci li ñu amoon, yaakaar naa ni xel mën na dal. La ñuy wax nag mooy jaratul lenn lu ñuy wax lu dul ñu dem élection, li gars yi wax jàggi ruur daan ci suuf. La victoire est entre les mains de la grande coalition élargie. Kon donc dañuy sant suñu borom bu baax, di féliciter suñuy camarades nga xam ne tey ñoom la Yàlla dogal ñu invité woon ñu jàppale leen ci mobilisation, muy Papis Diop ak Goumba Amar, nga xam ne ñoom ñooy def seen rentrée politique. Xel mën na dal tey ji, yaakaar naa ni li président Macky Sall soxla fi danañ ko defal incha Allah. Ne xam ne LDR Yeesal Touba moom actuellement doonatul lu ñuy laajte. LDR Yeesal Touba dafa màgg mat li mu doon, te ci LDR Yeesal Touba ak parti yi mel ni moom, président Macky Sall mën na compter ci ñoom pour faire passer les cinq députés, voire même les sept, parce que la liste nationale, Cheikh Abdou Ba li ngi ci, suñu frère Matar Diop mu ngi ci. Donc xel mën na dal daal ci ni ñu ko gisee. Jàpp nañu ni moom bu suba bu doon élection yi, danañu gagner les élections largement. Xam nga gagner yomb na, mais gagner ak la manière, ñun moom la ñu bëgg a apporter, te loolu moom xel dana ci dal. En tout cas danañ remobiliser les troupes, danañ gën a engagé wu, danañ encadrer également aussi suñu victoire, parce que victoire yi dañ koy encadrer, duñ ko bàyyee kenn. Leader politique yi fi nekk yëpp ak responsable yi mobilisé woon nañ, tasaaroo woon nañ ci terrain bi, ba tey moo waral électorat bu toll nii ñu mën ko amasser, mën ko capitaliser pour que demain ñu mën a am na.
Bassirou Gaye di ki jiite LDS Yeesal ci Touba moo doon yëkkati kàddu yooyu démb nag ci ndaje mu ñi ngi ko doon amal fii ci théâtre de verdure bu Mbacké. Dañuy wax ba tey ci lu jëm ci wàllu politique, ki la di Abdourahmane Diouf bu aar, moom itam mi ngi woon fii ci diggante Touba ak Mbacké, moom itam yëkkati ay kàddu. La mu xam ne rek mooy ñi la di waa Benno Bokk Yaakaar nag ñoom waruñu woon a dem ci élection yi, ndax seen liste bi moom néewutoon lu war a dem. Leneen tamit lu mu wax itam, joxoñ ab joxoñ jëmale ko ci waa Yewwi Askan Wi ak Wallu. La mu xam ne rek mooy ñoom it député yi ñuy campagnal ak di leen defal ay propagande kenn xamu leen. Abdourahmane Diouf aar ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Di leen gërëm ci teeru bu rafet bi nga xam ne moom ngeen teeru waa coalition Aar Sénégal. Kilifa yépp nekk fi, leader yépp nekk fi. Ñuy nuyu nag spécialement suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu investir leen te nga xam ne jël nañ kàddu te dinañ continuer jël kàddu, ngeen xam leen bu baax a baax.
Bu ci kanamee ñoom dinañ gën a waxtaan ak yéen. Mais tey fii ci Touba Mbacké dama fi bëggoon àddu rek ñeenti kàddu yu gaaw yoo xam ne waa Touba Mbacké dinañ ko dégg, waaye dama bëggoon waa Sénégal dégg ko. Dafa am ay seetlu yu ma def, taxaw seetlu. Seetlu yooyu ma am ci ay laaj yu may laaj. Bu ma ni man nag mooy ñun ñëpp waa coalition Aar Sénégal. Seetlu bu njëkk bi mooy dama gis ñoo xam ne dañuy def campagne burle. Xam ngeen burle mooy dugg ci car wala ci train, ci oto boo xam ne waroo fa woon dugg parce que amoo paas, nga buruxlu ba dugg fa, da ngaa burle. Ma gis ne dafa am coalition boo xam ne mu ngi tudd Benno Bokk Yaakaar, madame Aminata Touré, Mimi Touré jiite ko. Ñooñu dañoo seetlu ne dañoo burle parce que seen liste bii ñu demee élection député yi baaxul, te conseil constitutionnel daf ko waroon dàq, waruñu woon bokk ci élection yi. Ñooñu jaay doole, am police, am gendarmerie, am conseil constitutionnel, am ministre de l'intérieur, président Macky Sall jàppale leen. Jaay doole moo tax ñu boole leen ci élection yi te waruñ ci woon bokk. Na waa Sénégal yépp xam ne ñooñu campagne ñu burle la ñuy def. C'est une liste clandestine composée de candidats clandestins yoo xam ne sénégalais yi waruñu leen voter. Beneen seetlu bi nga xam ne moom la ñu gis, dafa am ñuy def campagne fantomas. Fantomas mooy fantôme. Fantôme mooy loo xam ne kenn gisu ko, kenn xamu ko, kenn tegu ci bët. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy jonganteel, daf ci am liste opposition boo xam ne mooy Yewwi Askan Bi. Yàlla dogal na seeni liste titulaire bokkul. Ñoom ñi nga xam ne ñu ngi campagne, am nañu droit campagne, waaye ñooñu bu ñu leen falee du ñu dem assemblée nationale. Ñun nag ñu yaakaaroon ne seen suppléant yooyu ay sénégalais yu digne lañ, ay sénégalais yu baax lañ, waaye pour ñu dem assemblée nationale dañ leen wañ a ràññee, xam leen, gis seen xar kanam. Comme ça sénégalais bu leen di votel xam ne man kat bu ma leen votelee ñii, ñii ñooy dem assemblée nationale taxawal ma fa. Waaye dañoo gis ne ñoom dafa mel ni dañoo jur doom te bëgguñu wane doom ji. Dafa mel ni dañoo jur doom te bëgguñu Sénégal xam, ñu xam ne ñii seen doom la. Bu dee nag da nga am ay candidat, da nga leen di wane, ñuy attirer attention sénégalais yi ne ñi di campagne ci Yewwi Askan Bi du ñoom ñooy dem assemblée nationale. Nañ ñu nag wan ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay candidat ci liste nationale bi, sénégalais yi xam leen. Loolu c'est très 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 important. Ñetteel bi nag mooy dafa am tam ñoo xam ne ñu ngi def campagne yàkkal ma, parce que ñooñu ñoo fi def campagne élection locale, fal fi ay maire, maire yooyu bàyyi leen fi dem ci Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall. Ñoom ñoo fi def liste, ñoom Yewwi Askan Bi ak Wallu, liste boo xam ne balaa ñuy dem même ci élection yi ñu ci bari génn nañ ne dem nañ ci président Macky Sall, te ñoom ñu ngi continuer di leen defal campagne. Te ñooñu ñooy wax ne waa Aar Sénégal ñooy liggéeyal Macky. Entre ki nga xam ne da nga am sa ay maire, say maire bàyyi la fi dem ci Macky Sall, nga defar liste, ñi nga defar ci liste yi bàyyi la fi dem ci Macky Sall, kan mooy liggéeyal Macky Sall? Loolu dafa war a leer. Léegi nag li sénégalais yi war a xam mooy ñooñu bu ñu wanul seen candidat yi nekk seen suppléant ba sénégalais yi xam leen, ràññee leen, ëllëg bu ñu leen voteelee ñooñu dem assemblée nationale, amuñu benn garantie que ne ñooñu dañuy toog ci opposition, parce que mën nañ dem ci Macky Sall te xamuñu leen.
Abdou Rahman Diouf moo doon yëkkati yooyu kàddu nag démb mu ne fii ci diggante Touba ak Mbacké. Rajo UCAB FM ngeen di déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ngeen ñuy teewlu ci 103.5, waaye tamit fépp foo la nekk ci àdduna boo leen defee www.sunufm.com ngeen ñuy teewlu ci xibaaru digg bëccëg yi. Dañuy dem ci bitim réew wax ci niñ leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi. Suba nag la ñu war a amal Bamba Day, di bis bi ñu jagleel Serigne Touba Cheikhul Khadim ca États-Unis, te ka koy taxawee di Serigne Mamour Mbacke moom Cheikh Ahmadou Mouhtada. Lu ni mel nag waral ki la di Serigne Mamour Mbacke yëkkati fa ay kàddu, ndax jamono ji commencé nañ liggéey ba. Serigne Mamour Mbacke mu Serigne Mouhtada, ay kàddoom ñaan na doo teewlu ko.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu ñëpp, sëñ Maam Mor jéggalu nañu ndax ni mu ko waxe bi ñëwee fekk fi sunu mbokk yi, ma dégg ñu naan sax léeg-léeg jotaay bi yàgg nañ ci bi ñu ko askanel ñun rek, te fekk fi sunu mbokk ñoo xam ne noo ci yem, ñu fekk leen bi ñu toog. Kon def naa ñoom ñoo itam ñoo leen war a jéggalu ndax ñoom fi lañ leen fekk te kon waruñoo sonn te fekk ñoom ñi ngi fi. Ñi ngi nuyu kon ñëpp, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, jiite ci sëñ Maam Mor. Ginnaaw bu ñu nuyu bu baax sama mbokk yi fi nekk, sëñ Ahmed ak sëñ Alaji Sall, sëñ Ñas ak sëñ ñi nga xam ne ñoo jiite saal bi ngeen di wax, ak mboolem kilifa yi fi nekk, suñu rakk yi ak soxna yi, ak waxtaan bi nga xam ne itam wax nañu bu baax te buñ ñu ko waxut it xam nañu noonu lay demee, ngeen wax ko fi ci lépp lu jëm ci diine, fekk tamit xale yi ak ci liñ ci jot a fekkee, muy liggéey bu am solo boo xam ne sëñ Cheikh jàngat na ci, sëñ Cheikh Dieye jàngat na ko jàngat bu am solo ci wàllu niñ leen war a taxawoo. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, di sëñ Maas ñoom ak sëñ Seck ñi nga xam ne ñoo doon présenté léegi programme bi ak projet bi ñuy def. Di ni ma ko waxee woon rek ci bëccëg, di loo xam ne ku ne xam na ne kii def lii bàyyi na xel ëllëg, ndax def naa ne sunu borom lu bari lu muy wax yoo am na billaahi wal yawmil aaxir, xëy na Yàlla xëy na mën naa am, xëy na gëm nañ ko, am na ñu ko gëm, waaye àllaaxira léeg-léeg am ñoo xam ne léeg-léeg mu mel ne defin wa day wane ne xëy na bu dee ñëwee jombul am na luñ ci xam loo xam ne xëy na bokkut ak lañ jàpp la war lañ war a wax jàpp moo ci war nekk, ndax mbirum suñu borom la te ku ci xamul dara doo ci xam dara. Kon dafa mel ne léeg-léeg day am ñoo xam ne ni ñuy wane du mbiru ne bàyyi nañ ko xel, kon Yàlla lu bari dana ko wax ci loolu. Lii di yoon wi ñu fi ñëwee, ñu ci gërëm bu baax waa Washington, ndax lii yàgg na fi lool, ak bu jot ay at a ngi fi ci jamono sëñ Mourtada ba léegi ñu ngi fi ñëw. Yàlla def ñaari at yi xam ngeen ne mbas mi fi amoon, Yàlla na ko Yàlla dàqal dootu fi ñëw, bam bañ fi ñëw ci Yàlla may nu jàmm. Li ñu ko doon defee tamit xam ngeen ne saa buñ fi ñëwee loolu itam day mat di bàyyi xel, ndax saa bu ñu fi ñëwee waa département d'État am na juróom-ñetteelu at bi dañuy recevoir. Li ñu ci xaw a di bari leer rek mooy ñoom programme bi ñoo ko jëlee ci ab seen ambassadeur bu nekk ci Sénégal, te bu ñuy ñëw dañuy wax nit ñi nga xam ne ñoo cay nombre bi damu bari, te foofu it dafa xaw a nekk barab bu xaw a doy waar. Moo tax bu ñëwee dañ fay dem, waaye buñ fa jógee dina ñëw nekk wax leen ko, lañ fay wax lépp weesuwul lu dëgëral lislaam ak lu leen dëgëral yéen seen nekk, te fekk na xam nañ ci ñoom ci lu bari. Loolu moo tax buñ xëyee ñaare dañ fay dem, loolu lañ ko doon yóbbu ne kon dem gi bu doon fekkoon na ci ñun la tënku, kon ñun ñëpp ñoo fay ànd dem, ndax waaye loolu ci ñoom la tënku. Li ci desit mooy nekk gi ngeen fi nekk, sëñ bi wax nga ko, wax ngeen ko, ndaxte defe naa ne ànd leen ñu tàqale ko moom lañ ko war a wax, te tàqale ko dafa warul am. Sànq laa.
Kooku ngeen doon teewlu di Serigne Mamor Mbacke Muxtada, noonu yi ñu leen ko waxee, di bis biñ jagleel Serigne Touba Cheikhul Khadim di Bamba Day bi ñuy amal suba ca États-Unis. Jamono ji nag door nañu liggéey ba yooyu nag di kàddu yi Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Muxtada doon fa yëkkati. Mbokk yi, niñ koy faral di defee àllarba bu jot, muy seen rubrique santé bi ñu leen defal, muy kër docteur, ñu fas ci kër docteur Gaye. Tey nag ki la di docteur Mor Gueye tey fas yéene deful gëstu rek ci clinique privée yi ñuy faral di nemmeeku fii ci dëkk bi, ñu àndandoo teewlu ko.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Kër Docteur Gaye. Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Amaan mbégte ak kontaan di ñëw seen rajo UCAB FM. Tey nag ñuy waxtaane li nga xam ne mooy secteur privé, ndax boo xoolee lu si bari si suñuy waxtaan dans le cadre général lañ koy wax wala ñu koy wax public bi, mais privé bi aussi dafa am, war nañ see mën a wax. Ndax boo xoolee tey jii nit ki dafay nekk ci benn hôpital am privé, askan bi ne nit kii kat lim def du yoon parce que dafa am privé ba pare nekk si hôpital bi. Ñu bëgg a leeral foofu ñaari pàcc yoo xam ne possible na ak privé bi tamit kan moo ko war a am. Li si jiitu mooy privé, secteur privé, maanaam clinique wala cabinet wala ak loo mën a am. Mën nga koo am nekk ci hôpital, dinaa ko expliquer, waaye wa am mën nga koo am ba pare te doo nekk ci hôpital. Ça veut dire que du yoon nga nekk ci hôpital am ko, waaye des fois tamit yoon la nga nekk ci hôpital am ko. Bi ñuy njëkk ki muy bu gën a simple, muy bi nga xam ne nit ki dañ koy gis mu nekk ci secteur privé ba pare moom privé bi mu nekk ci turam ba pare dem ci hôpital. Des fois hôpital yi dafa am ay contrat yoo xam ne du contrat sax, mais sous forme de prestation lay nekk. Maanaam nit ki dañuy waxtaan ak moom ne ko jour sangam del ñëw di ma defal ay prestation, jour sangam del ñëw di ma consulter samay malade, jour sangam del ñëw di ma defal rajo sangam, échographie wala fibroscopie wala. Bu boobaa kooku am na sañ-sañu am privé boo xam ne moom moo koy moom si turam. Waaye des fois tamit li nga xam ne moo dul yoon mooy nit ki amul droit, ndax boo xoolee bu njëkk ministère de la santé daf la fonctionnaire d'état rek, maanaam képp koo xam ne da nga nekk fonctionnaire d'état, maanaam état bi di jël xaalisam di la fay, bu boobaa amoo sañ-sañu am privé, amoo sañ-sañu am privé, maanaam amoo am sañ-sañu nekk ci privé boo xam ne sa tur la nekk. Waaye am nga sañ-sañu boo wàccee nga dem si privé liggéey fa ñu lay fay comme ni nga ko doon defee si hôpital yi. Waaye amoo sañ-sañu hôpital di la fay si xaalisam tamit, ñu ne hôpital bi moo lay fay wala centre de santé yoo lay fay wala structure bi moo lay fay, ba pare nga dem di nekkaat ci privé ngoon gi, wala nga am privé boo xam ne si sa tur lay nekk. Kon dafa xaw a fulu tuuti, ndax nit ki mën na nekk hôpital di ko fay, mu am benn privé boo xam ne dafay dem di fa def ay prestation comme ni amee si hôpital bi nga nekk si privé ba pare dem si benn public mu lay defal ay prestation. Waaye amoo sañ-sañu hôpital bi di la fay xaalisam nga dem ubbi si ginnaaw benn clinique boo xam ne si sa tur la nekk. Soit nag mën nga wax sa benn xarit mu ubbi la clinique nga moom mu koy fay, ainsi de suite. Beneen bi mooy, te loolu dañ ko gën a commencé gis lu bari muy am, nga xam ne nit ki day nekk hôpital am privé boo xam ne si turam lay nekk, te loolu du yoon. Képp ku koy def war nga def choix, soit nga démissionné hôpital ñëw si sa privé, soit nga tëj sa privé dem si hôpital dem ba retraité ñëw ubbi sa clinique wala sa privé. Beneen bi mooy ñi nga xam ne aussi ay infirmier lañ wala ay médecin lañ am privé. Kenn du ne infirmier wala sage-femme amul droit am privé, waaye dafa am ay catégorie de privé. Boobu xam naa incha allah si suñu beneen waxtaan moom la ñuy waxtaanee, wax leen ku nekk ban catégorie clinique la war a ibbi par rapport ak statut. Kon di leen joxaan dig ndaje seen beneen rubrique santé. Jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye. Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Kër docteur Gaye ak docteur Mor Gaye, sant ko gërëm ko, di leen di jox incha allah beneen rubrique ci àllarba bi la di ñëw, waaye tamit fas yéene nañu leen ko tollanti waatal incha allahu rabi ci sun xibaaru guddi gi. Mbokk yi, kon egsi nañ ci pàcc gi mujj ci xibaar yi, muy li ci yéenekaay yi, ñu fas yéene ci ànd ak Pape Saer Mbaye.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye. Bisimila
Simil campagne électorale bu ci la nu nekk ngir dagaan baat askan wi ci jongante bokk moomel wala boog jongante législative yi ñu ngi koy waajal dimanche bi ñu dëgmal. Yéen kaay yu bëri ca la nu desandi. Walfadjri quotidien bokk na ca la ko gën a ñor, bokk na ca jamono ji mbiicoo mbaaloo gu dox na ci diggante coalition yi nekk ca kujje politique yi. Yéen kaay bi di Walfadjri xëy di ñu xamal ne Ousmane Sonko kay ñi nga xam ne ñoom la bokkal kujje politique yi mayuñu ko dara, lu nay ñank ko yekk. Ginnaaw kàddu yëkkati na ko ne nag ñenn ci ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci kujje politique yi bu weesoo coalition Yewwi ak Wallu, ñëpp président Macky Sall lañu liggéeyal. Loolu nag yéenekaay bi xëy di xamal ne metti na lool ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci kujje politique yi, lu ne ña ngi koy yàq. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci jàngatu kenn koo xam ne kon xam-xam dafa màcc ci wàllum politique, doon ab analyste politique, nee na nag jamono ji Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne kon moom lay yëkkati mën na koo jural ay jafe-jafe dëggantaan, ndax nag li nga xam ne kon moom la ñu koy songe loole mën na kaa indil ak gàllankoor. Su naataango yi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon moom Ousmane Sonko yëkkati na ko ne jamono ji mbooleem liste bu nekk ci kujje gi bu dutu ko intercoalition wàllu Yewwi daanaka nguur gi ngay liggéeyal. Mu ne nag loole doon ab jafe-jafe boo xam ne kon jamono ji mu ngi koy dund ci digganteem ak ñi nga xam ne ko ñoom la seqal lang gi, rawatina kujje politique gi. L'info yéene kaay ñu koy nettali sunu naataango yi xëy di xam rek ne jamono ji kay luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii kàddu yi nga xam ne kon yëkkati na ko mu ngi koy jural jafe-jafe Ousmane Sonko. La mu bëgg mooy nekk ci bopp nguur gi. Yéene kaay bi ba tey xëy di xamal ne kay daanaka li nga xam ne kon moom moo tax kàddu yi mu di ko faral di yëkkati, képp koo xam ne kon njort na ne rek am nga leen loo xam ne kon yaa ngi koy séq ak nguur gi wala mu gis ne lii gàllankoor la ci moom, loole nag la mu ci mën a yëkkati ay kàddu dana ko ci yëkkati ngir galgal la. Su naataango yi xëy di xamal ne kay président Ousmane Sonko la nga xam ne kon bëgg na ko ca rek mooy jamono ji dégg wiiw ci li nga xam ne kon mooy di jongante njiitu réew ma. Loole moo tax nag muy teel a kar ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci kujje politique yi ngir jéem leen a artu. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne jamono ji luñ ci mën di nemme ko tuuma yi nga xam ne kon moom kii di Ousmane Sonko njiital coalition Yewwi yëkkati na ko jëme ko ci ñenn ci kujje politique yi, loole doon naaw naqar ci ñoom ba tax nag jamono ji fu ne daanaka moom la ñuy campagne, kàddu yi nga xam ne kon ñu ngi ko cay wax di naqaru lu ni mel. Le Vrai Journal ne jamono ji luñ ci mën di nemmee ko seetlu gi da mooy jamono ji lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di xeex bu nemmeeku nanu ko ci mu doon ay socialiste yoo xam ne kon gis nañ taxawaay boo xam ne kon gis nañu ko ci. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji ñoom ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina jori ji yore wàllu ko napp bi di Alioune Ndoye ak kii di Barthélémy Dias di maire capitale Dakar bi, yéenekaay bi xëy di xamal ne ñoo bokk seen parti socialiste, waaye nag jamono ji ñu ngay dund ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon seen diggante ci wàllum politique bi. Macky Sall yéenekaay bi xëy di xamal nag ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku xam na ne fi mu toll nii li nga xam ne kon moom moo di Ndakaaru daanaka nag lu jëm ci wàllu ko coalition bi nga xam ne kon moom la jiite am na beneen gisin boo xam ne kon moom lañ ko ci gisee. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii moo tax jamono ji nag ma ngay bàyyi xel ñii di waa parti socialiste, Alioune Ndoye kenn la si ñoom. Jamono ji nag la nga xam ne kon moom la bëgg mooy mu jéem a dem waxtaan ak waa Ndakaaru ngir mën a xool ba xam danañ fa mën a am dara waaw wala déet. Yéene kaay bi xëy di xamal nag ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii foofee ñu koy yabal moom Alioune Ndoye, Barthélémy Dias la fay fekk, waaye foofee ndax dana fa mën a am ndam waaw wala déet. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku capital Sénégal bii de moom ma nga toog di déglu. Le Vrai Journal moo ñu koy nettali. Yéene kaay bi xëy di xamal ne lii ay gént la wala naxaate, luñ ci mën di nemmeeku anam bi nga xam ne comme na ci wàllu campagne bi tey na xel ñetti fan dong moo des ci wàllu jongante bi ngir na campagne bi jeex. Yéene kaay bi xëy di xamle rek ne Le Quotidien ne nag way politique yi day ñoom fenn fu ci ne ña nga cay dugg, waaye nag bu ñu koy xool te waxante dëgg-dëgg daanaka itte ak bëgg-bëgg askan wi lu néew lañu ko ciy dégg ci ñoom ñu di ko wax, daanaka la ca ëpp la ñuy wax seen mbiri bopp dong lañu koy wax. Yéene kaay bi xëy jox waa daje ne kay bay boo rek ñun ñu toog fereng laayu te xaar fii ak juróomi at mu del siwaat ñu yeneen jongante, li ñuy dégg dong ci li nga xam moo di jàmbate askan wi loolu la ñuy déggaat, ndax li nga xam ne kon moom looy xeeñ daanaka neexul dara ci li nga xam ne kon moom la gisagoon askan wi. L'Observateur yéene kaay la ko ñor bokk na sax ci jamono ji débauchage doon gi xam moom di jël lii di militant yi nga xam ne kon dañu koy jële ci parti yi dugal fee, kenn ku ci ne jéem a ronqat sa morom. Yéene kaay bi moo xëy di xamal ne jongante législative yi des ca ginnaaw, ndax fenn fu ci ne ci parti yi ña nga fay jële kenn du yóbbu feneen. Yéene kaay bi ba tey di xam le ne lii kay dafa doon loo xam ne kon gën naa teeloo xelu askan wi ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo de way politique yi nekk ci biir réewum Sénégal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka ñu ci bëri bëri si way politique yi daanaka gëm-gëm ga bariwul dara, kenn ku ci ne yaa ngay xool fa mu gën a tooyee nga man faa dal. Sunu naataango yi xëy di xamal nag ne jamono ji lu jëm ci wàllu débauchage yooyu le moo tax Le Témoin quotidien moo xëy di xam la rek ne mën nañoo gis ne kenn ku ci nekk ci way politique yi mën nañoo séentu mu dem feneen. Moo tax ñoom nañu koy faral di tënkee mooy politique moom bul ne mukk doo am, ndax kenn ku ci ne mën ngaa xëy ne wow na ëllëg nga ne tooy na, kenn ku ci ne yaa ngay xool fa nga xam.
Xam ne kon sa mbir fa lay baaxe. Yéene kaay bi xëy nag samp laaj bi di critique ne kay lii moom dëgg-dëgg nag ndax loole ak warteef la wala boog ay nax la. Yéene kaay bi xëy di xam rek ne loo ab jafe-jafe dëgg la bu ñu ngi ko cay dund. Su naataango di xam ne am na ci yenn ci ay coalition yoo xam ne kon nee nañu ci kanamu ñii di électeurs yi lu jëm ci wàllu contrat yi nga xam ne kon moom lañ fas yéene amal, mu doon ay wax yoo xam ne kon nee nañ moom lañ fas yéene doxale, ndax loole danañ ko gëm waaw wala déet. Yéene kaay bi ne lii ay jafe-jafe dëggantaan la ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg kenn ku ci nekk la nga nar ci Sud Quotidien. Yéene kaay di xam le ne jongante législative yi ñuy waajal daanaka boo koy xool jamono ji dafa mel ne njiitu réew la ñuy fal muy présidentiel. Yéene kaay bii di Bés Bi Le Jour ne nag jamono ji luñ ci mën di nemmeeku bëri na si ñoo xam ne kon kenn ku ci ne yaa ngi taxaw ngir wane sa bopp. Fonds spéciaux yi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jongante yi, yéene kaay bi moo xëy di xam le rek ne fi mu toll nii kay loolee war nañ ko mën a xoolaat ginnaaw 10 millions salaire yi nga xam ne kon weer wu jot dañu koy fay ki nga xam ne kon moom moo di njiit Assemblée nationale. Moom nag yéene kaay bi xëy di xamal ne duñ ci mën di nemmeeku 60 millions yoo xam ne kon jot na ko ci fonds politique ci par weer. Yéene kaay ba tey xëy di xamal ne que ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku fa ñuy xëccoo doon penc ma daanaka la nga xam ne kon moo fay feeñ ci lu ko par bëri na lool, fan lay dugg ak ban njëriñ la amal réew mi. Yéene kaay bi xëy di xam ne kay luñ ci mën di nemmeeku nguur gi moom ma ngay joxe xaalis bu bëri bëri foofu la ca Assemblée nationale. La xew ca Mali soxal nanu te nag ñun dañ ca war a mën a bàyyi xel. Yeneen yéene kaay bokk ci Enquête moo xëy di xam lu mel ne nag lenn wàll ci lii di ëttu yéene kaay ñoom ñaka ña ngay delsi ci li nga xam ne kon moo xew ca Mali ak coow la fa am. Su naataangoo yi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon ñoom ñooy garde prison yi, ñoom nag jamono ji ñoom ña nga yëkkat seen ay kàddu di xam li nga xam ne kon moom mu jëm ci mbirum Pape Mamadou Seck, naka la def ba rëcc ci li nga xam ne kon mooy jàpp gu jàppoon nanu ko. Su naataangoo yi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku moom mi dañu ko boole ci militant yi Pastef yi doon parti politique bu Ousmane Sonko ko jiite, moom nag dafa rëccoon ginnaaw bi nga xam ne kon tegoon nañu ko loxo ci mbirum terrorisme moo xam ne ko ñu ko ci doon tudd. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ñaari ay bés ci ginnaaw lañu ko mujj jàppaat fi nga xam ne kon moom Daaru Karim. Yéen kaay bi di xam le ne waa administration pénitentiaire ñoo ko nettali ñii di garde prison yi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ñoom déglu nañ leen ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew ci sûreté urbaine lañ leen doon dégloo. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku ñoom ñooñe ña ngay njort ne nag ñoom boo saagontul seen loxo taqul taq na ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko génn googu nga xam ne ko rëccoon ko. Laas yéene kaay moom na nga ca li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko artistes yi nga xam ne kon ñoom dem nañu ca OFNAC ngir lu jëm ci wàllu ko organisme public boo xam ne kon yor na ci jëm ci wàllu ko guerre gi nga xam ne moom gis nañu ko. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko édition biennale des arts bi nga xam ne kon mujj nañ ko fee amal, ay jeexital yoo xam ne ko am na ko moom lañu bëgg ñu leeral ko ca. Yéene kaay bi xëy di xam ne seen xel da caa tey lool. Biennale de Dakar bi nga xam ne kon doon na ko ci amal, yéene kaay bi xëy di xamal ne kaawu dëgg moom moo ca am, ndax nag lañu bëgg mooy budget ba ca defoon doon 2 milliards yu dugal nañu ko ca loolu nag mu jëm ci wàllum xew mi nañu ko leeral luñ bët ko ba ñu xam dëgg-dëgg lan moo ca xew. Général Mamadou Mansour Seck, yéene kaay bi xëy di xam le ne moom nag ma ngay sàkku ci Sénégal mu doon loo xam ne kon dafa doon loo xam ne kon mën nañu jóg di artu saa su ne jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di way fitna yi ak yi nga xam ne kon ay ñaawteef la ñu ko ci nemmeeku. Yéene kaay bi xëy di xamal ne jamono ji luñ ko mën di nemmeeku moom mi xam nekkoon na fi chef général d'état-major des armées, yéene kaay bi xëy di xamal ne moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom di arto ko dànkafu ne nag fitna ji moom nanu def suñu kéemte lay kàttan ba moytul ko li nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal, ndax mën naa indi musiba. Dakaractu.com, yéene kaay bi nekk ci internet bi ma ngay fesal kàddu bâtonnier de l'ordre des avocats moom mii di Mamadou Seck, moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom ne nag jamono ji anam bi nga xam ne kon gis nañu koy waxe ñii di attekaay nag loole bu fekkente ni tuutal gi ak ñàkk wormaal gu ñu ngi leen koy def, ne nag lii mën naa jural réew mi am musiba, kon nag nañ leen gën a jox cër wormaal leen ci li nga xam kon moom moo di seen ab taxawaay. Su naataangoo ñoo xëy di nu ko net. Yéene kaay bi di emedia.sn nekk ci internet bi moom ma nga ca mbiri Jaari Sow di xam le ne moom ki nga xam ne kon moom moo di Jaari Sow nag nangu nañu mu dem jàng ji ca Central Paris. Yéene kaay bi xëy fësal ci al nataalam ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon taxaw na ko ca. Sunu naataangoo ñoo xëy di ko ca nettali. Sunu naataangoo yi di Dakaractu.com ña nga ca wàllum politique bi ak ki nga xam ne kon moom moo di ki Mary Teuw Niane mi nga xam ne kon nekkoon na fi ci candidat mairie bu Ndar, moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom ne nag jamono ji la mu bëgg mooy ñë ko déggal ñëpp wooteel coalition Wallu Yewwi. Mbokk yi yéene kaay dig la jël inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Sant ko, gërëm ko, Pape Saer Mbaye. Loolu yi mooy pàcc gi tëj xibaaru digg bëccëg gi. Neskis ñu def ak pàttali ci li ci gënoon a fees. Bokkoon na tey jii li ci gënoon a fees tey jii ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, bis bi ñu jagleel Serigne Touba Cheikhul Khadim di Bamba Day, suba lañ ko fas yéene amal ca États-Unis, waaye jamono ji door nañu liggéey bi. Teewlu ngeen kile di Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Mourtada, kàddu yu yëkkati nañ ko fi. Ñëwaat nañ itam ci lu jëm ci wàllu politique di pàcc gu yàgg ñu tijji woon tey. Élection yi li ci des bareetul, lu ni mel waral ñi la di candidat yi di ñëw file ci diggante Touba ak Mbacke ngir ñaax seeni ñooñ. Bokk na ci ñoom ki la di Bougane Gueye Dany bi jàppale opposition bi, mi ngi woon file ci Touba, kàddu yu dégg ngeen ko mu yëkkati ko fii. Ba tey itam ki la di Serigne Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly, moom itam di tête de liste coalition Yewwi ak Wallu, moom itam yëkkati na fa ay kàddu soññu ak ñaax ñi la di askan wi. Teewlu ngeen tam ki la di Serigne Abdou Mbacke Ndaw mi nekkoon maire bu Mbacke. Ba tey ci wàllu politique, RDS Yeesal ñoom it ñi ngi woon file ci diggante Touba ak Mbacke, lu ni mel waral ki la di Moustapha Diop ak Bassirou Gueye mi leen teewal file ci biir département bu Mbacke yëkkati ay kàddu yu ñaax ak i soññ, waaye di xam ne rafet nañu njort ci les élections yi. Ba tey itam ci wàllu politique itam ki la di Abdourahmane Diouf aar, moom itam mi ngi woon file ci diggante Touba ak Mbacke, moom la mu ñaawlu rek mooy na mu xam ne mooy ñi la di waa Benno Bokk Yaakaar waruñoo bokk ci élection yi ndax seen liste boobu yi baaxul. Waaye leneen lu itam naqarlu na ko muy coalition Yewwi ak Wallu bi mu xam ne ñoom ñi la seen député yi ñu investir xamuñu leen, ba pare tey dañoo ñëw di campagnal ñoo xam ne ñi la di askan wi xamuñu leen. Mbokk yi, lii lañ fi indi woon ci ay xibaar toftal ci kër docteur Gaye, ni leen koy faral di defee àllarba bu jot, ñu àndoon ci ak docteur Gaye, tëjee kook li ci yéenekaay yi ak Pape Saer Mbaye. Sant leen, gërëm leen. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki nekk ci micro bi. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha allahu rabbi 8 waxtu ci guddi ngeen ci ànd ak Pape Saer Mbaye. Sant leen, gërëm leen, jërë ngeen jëf.